Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, nuyuwaat, rajo bi dafa kiiwul, baax na. Ginnaaw bi ñu nuyuwaatee, nuyuwaat la ñuy wax, te Yàlla nañ koy def di ko defaat. Daanaka moom liñ fi dégg lépp soññee la rek. Xanaa lu njëkk li rek la ñuy tàmbalee mooy sëñ Mor Touré ak sëñ Moussa ak sëñ Aliou ak sëñ Cheikhouna. Liñ ciy tàmbalee mooy soog a ñëw ci sëñ Daam. Ginnaaw bi ñu leen gërëmee sëñ Daam ak daayira yi nga xam ne yëpp yéen a seq liggéey bi ni nga ko waxee. Ñoom dama leen di wax léeg-léeg di sëñ Mor Touré, ñoom ak moom surtout sëñ Mor Touré nekk Tuubaa, naa ko seex bi li ma ci jublu xëy na sax du ma mën a wax lépp. Waxtu wu ne dana dégg mën naa ko li leen sëñ Tuubaa defal, bu fekkoonte ne defu ko ba noppi bàyyi téyel ko boppam, joxal leen ko boppam, kon da nga gis ko ko bëgg a nangu wala ko def. Bu fekkoonte ne nee na woon am nañu ko da ko teg yeneen loxo, kon nangu nañ ko. Ndax ni mu demee ci li ñu koy jàngatee mooy sëñ bi dafa liggéeyal Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wasallam, am ci ngërëm. Ngërëmul Yàlla nag yombul, yërmande moom mën naa am, mais ngërëm li moom bari na kuñ ko ku ko bëgg wala nga di ko wax te du lu yomb. Waaye bi sëñ Touba ñëwee def loolu ba Yàlla may ko loolu mu bari, mu bari moom sax lu doyal ci mbirum Yàlla. Waaye li ñuy wax bari mooy loo xam ne ku ne xaj nga ci te du jeex. Moom itam Yàlla may ko xol bu rëy boo xam ne itamit lu ne mën na ko defal nit ci Yàlla, te loolu yombut nag. Yàlla def nga am ci Yàlla ba noppi tabe ca, lu ne nga mën ko caa defal nit, kooku beneen niveau la ci nit Yàlla yi. Kon li mu dafa ñëw ñoom ñi seeni waajur mu ci jamono bu jafe bi sëñ te fekk na sëñ bi liggéey na ba noppi. Léegi nag bu fekkee dafa am liggéey ba noppi te gis ñu bëgg, te bi ngay ñëw di ko wut si nga raxas sa ndabam set wecc mu weex, mais kooku bokkul ak ki yor as mbuus ak kayit. Ki yor kayit xam na ne kii la ca nekk du wóorul, boo ko ci defee mën naa lakk wala mu daan. Bu dee mbuus it de xam na ne kii soxlawul lu bari, mais bu fekkee da ngaa raxas sa ndab ba mu set nga dékk ko, kooku moo tax gaawaay bi am. Li seeni waajur am du lu ñuy lijjanti, dañu ko teel a am ndax dañoo raxas seeni ndab ba mu set, ñu ñëw sëñ bi di joxe, xool fu mu xool gis ay kayit ak i mbuus, mu gis ndab lu set mu jox la def leen ca, kon kenn mënu ci dara. Mais nag dafa fekk ñoom ñu def loolu. Kon loolu mooy mbirum nitu Yàlla, duñ sànni seeni yëf, buñ xamee ne fu ñu ko defee mu daanu wala mu tasaaroo duñ ko fa def. Loolu itam kenn mënu ci dara nag. Waaw, kenn mënu ci dara. Damay wax ne sëñ Cheikhouna ak ñun ñi nga xam ne sëñ Tuubaa moo validé suñu sant bi, parce que ñun ay pël lañ. Bu fekkoonte ne am na boo demee Fuuta gis nga fa ñuy sàmm ak def lu ne. Kon li nga ci wax nii ak sëñ Bousso bi ñoom ñii xam nañu ko, ñoom ñoo ñu xaw a gën a pële sax tuuti. Li ne li tax li ñuy wax ni li tax ñu di ko wax di ko lii leen ko ci tàmbalee, xam biñ xam ne mbir mi bu ñu bokkee ci kuy séddale ku nekk nga jox jox la, kooku ku toog ca jotaay ba rek da nga am, waaye la ngay amal sa bopp nag nga xam ne yaa koy denc, kooku nit moo koy lijjanti, moo koy wutal boppam. Ñoom ñii loolu moo tax ma di leen wax ne lii ngeen di wax taalibe bi la noog dugg nañu fi génn fi, loolu day wax boo xam ne nit ki dafa mel ne dañ ko banaliser ba bu ko nit di wax sax doo ko bàyyi xel, te fekk foofu la yëfi nekk. Amul ci dara lu ci nit mën a lijjanti lu dul li muy jox ñëpp ñu jox la ci, waaye la ngay amal sa bopp denc ko moom yaa koy liggéeyal. Moo tax na boo gisee ñun ñu taalibe li ngeen di tuddee taalibe, xaw ma sax lan lay firi, waaye man damay def ne loolu moo baat bu rëy la boo xam ne kenn du ko man taalibe laa sax da ngay gis nit koy wax man tax man taalibe rek laal sax, nga xam ne day mel ne baat bi dafa tuuti.
Te kooku mooy engagement boo xam ne moo gën a wóor. Waaw, nit ku fekkente ne li war a daje ci moom, am na kàttanam, di ndaw wala muy mag wala muy borom am daraja, am xam-xam, am léppam, wëlbati ko mën a bàyyi loolu lépp ngir dara. Mais kooku lam tudde boppam, lam qualifié boppam, kooku bu fekkente ne boo ko déggee mu tuuti, kooku mooy ku wut kat nag dëgg-dëgg, mooy koo xam ne mën naa am te doo xam ni muy def ba am, parce que da nga ko dul foog. Moo tax baat bu boo xam ne noonu loolu itam moom la ñu gis ci résultat yi ñu gisee mel na waxtu wu ne ma di wax ne leen nii ngeen di def nii, wax nañ fi lépp ngi wax ngeen ko. Waaw, mi doon wax na mbir mi, sëñ bi mission la leen jox, sëñ Mourtala la leen ko jottali. Ba muy fii jaar ñu naan kër dana fi am ak du fi am, yéen a xam histoire boobu ak it lii dana mën a nekk du mën a nekk, barab boobu nangam la, loolu lépp ba mu koy wax. Kon xam nga ne kon booba ndax da ko wax toog fii ànd ak yéen di wër di dëggu, déedéet, daf ko wax rek bàyyi. Kon boobu dafa mel ne dafa tobbi ab tool aw sax jox leen jiwu, ne leen jiw waa ngi léegi nag su ngeen ko fa bàyyi woon jiw ne foog ñu xaarate ba mu ñëw bokk ko ji, kon du sotti. Mais di ngeen a teel a xam. Kon li nga koy wax amee dun na ay ba ngeen fii ñëw ba loolu ak lu mu mën di doon, mission bi moom duñ ko jox ku ne. Am na ñoo xam ne loolu ba xëy na na nga ko foogee ak na mu koy mission boobu lu nit di mën a def, Yàlla yonent yi yabaloon na leen yabal yonent yi. Histoire nag des na ko déformer ni ma koy waxee léeg-léeg, waaye bari na ci loo xam ne kenn du ko wax, waaye teewul ba mu leen bëggee defar daf leen a tànn. Bu fekkee daraa woon nga ca ñoom mu segg ko. Xam ngeen ne yéen a ngi dégg sax waxkat yi di wax sax, du waxkat sax, di addis la ak lu am la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax am bi mu daata nekk ab yonent, Yàlla daf ko dafa wax ngeen ne xam na ay yoon ñu opéré ko. Loolu nag bëgguma ci dugg parce que détails yi nii jàngkat di ci dugg moom kooku jaru ko, waaye lu ñu mën a xew jàpp nañ ne am na lu ñu doon génne ci moom. Kooku moom lu nit xalaat dina ko am, ñàkkul, ndax du benn yoon du ñaari yoon. Kon ku ne ci nit ku ne bu la Yàlla dee def ci yow dara wala mu di ko ca di ko ca nar sa def la ko, daf koy waajal. Yéen li ngeen nekk nii di ko def du loo xam ne lu ñu leen waajal, lu ñu leen sas la. Mission boo koy jox nit da nga koy def ko ko xam wala ko ko mën, wala koo xam ne dana la wane dana la ko def, même bu ko mënul sax dana la wane dana def lekk pour man ko. Kon mu mel ne lii ngeen di def nag, nga xam ne waxoon naa ko, junj naa ko, ne li gën a doy waar mooy nit koo xam ne day def lu baax, wax la ko, dëkke ko, te yow daanaka loolu yooyu yëpp doo ca def dara. Bu dee lu mu def sax lu mu rëy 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 dala cay dugal, bu ca dugalee sax dala koy bàyyee far na yow. Nga xam ne kon Yàlla ci boppam ni muy wax, buñ ko dul bàyyi xel lu bari mën naa jafe-jafe. Maa ngi koy wax ne ni muy wax ne am na ñoo xam ne wala yaxsabanna allaziina yafrahuuna bimaa ataw wa yuhibbuuna an yahmadu bimaa lam yaf'alu. Dafa ne am na ñoo xam ne du ñu def dara, waaye yow da ngay def dara ba noppi ñëw ne leen yow a. Te loolu kat mënees na ko misaal la sëñ bi, sëñ bi di lépp yow a, te sëñ bi defu ca dara. Yàlla nee na bu fekkente ne yow mu ca deful dara teñ leen la yow a, bu fekkente ne gëm nga ko wala nga jàpp bëgg ca, danaa la mbugal. Kon loolu Yàlla réglé na problème bu doy waar nag, bu garaaw boo xam ne Yàlla na ci Yàlla musal. Bu ko defee ki koy def nag moom waxtu wu ne la muy def kon def ko lu muy firi ci moom mooy la may def lu mu mën di doon dama ko xeeb te jàpp naa ne defuma dara. Xam nga kooku moo gën kon ki nga xam ne moom moo def ba noppi def ne defuma dara xeeb ko, ak ki nga xam ne du def dara te buñ ko ne yow mu ne mooma, xam nga kooku am na différence. Bu ko defee nag ma di leen wax ne man de li may jàpp ci ak lu yër la ci man, waaw, li may gis ak ni ma ko gisee ngeen di ko def ak li ma ci xam ci jàngat rek nag la man ay affaire baatin moom Yàlla musal nañu ci, amuñu ci, xamuñu ci luñ ci xamuñu ci lu bari. Benn waaye bis man mu dem ma di ko wax ba ne ko xaw ma lu ma reeri bi, mu woo ma ne ma wax nga lu ëpp, ma ne ko ah ci lan? Mu ne ma yow kat nit ñi di la, ma ne ko ah xam nga loolu bu nit desee foofu nga xam ne da ngaa bëgg nit ñi di wax sa baatin yow amoo baatin, xam nga yëfi neexatul kon. Te bari na nag.
Loolu yëpp du dara. Liñ ci jublu mooy li ngeen di doxee dafa nekk loo xam ne mooy yëf, mooy mbir mi. Dëgg dëgg mbir la mu nekk ak la ca biir, ki ko xam moo ko mën a xam. Ku wax nga ko léegi. Li ci deset mooy mbokk yi ma sa toog ci jotaay, am ko ci jotaay ci aéroport la def na am ay ñu fa bari di wax ba am ci def naa ngéntal benn ca kii la woon, sama mbokkum caddu am ca ku ca wax ne waaw, dañ ne ci ñoom rek ne mën naa wax tur yëpp nag, ne dañ ne nit bu baaxee ñu ne bokk ya la. Ma ne ko loolu nag amul, neel bokk mu baax.
Mbokk mu baax.
Mbokk mu bon du wax mukk mu baax ak mbokk mu baax. Liñ ci jublu mooy seet ñi ñoom ñi nga xam ne ñoom ñëpp noo bokk lépp. Te wax naa ne Mbàkke ji moom bu leen jàppati ne bu sant bi rek bu fekkoonte ne mooy falaa ko folli, kon li ngeen am ba tey gaa yi nangu nañ ko wala ñu sonal leen ci lool. Waaye ki ko def moo validé sant bi, xamuñu ne sant woowu aw sant la woon rek. Bu dee am ñu bokk yu nekk ci Fuuta di sàmm, yow nga defe ne bi nga ko defee fii dafa am lu nekk ci yow, xamoo ne la tax ñu di ko fonk benn ci benn place rek la jógee. Loolu mooy jafe-jafe bi. Loolu nag moo tax ñu di sëñ daam ñu leen sant bu baax, te Yàlla xam na ne dëgg la ci ñun, ndaxte liggéey bi niñ koy jàngate ci sunu biir buñ ko wax sax, waaye saa buñ jàngatee jàngat jàngat ba am résultat, dañu denc, dañ koy denc. Lu ci mën a génn xëy na mu fecc ci, waaye la ca biir, parce que man xam naa ne li ngeen def yëpp dañ leen koy defloo. Amul dara loo xam ne te ki leen koy defloo mooy sëñ Touba, ndax am na lu ngeen lu mu junj léegi ne sëñ bi sëñ Mor Touré di ko wax ne ko sëñ Mountakha wax ne xam nga loolu boo déggul wax, xam nga Yàlla moo Yàlla. Dafa yebal ay yonent, bi mu yebalee ay yonent mu ñëw ci ñoom, kenn mënu leen a jéggi dem ci yonent yi, dem ci Yàlla, parce que Yàlla mu kenn mënu ci jot. Sëñ Touba tamit boo waxee ne bu toogoon Yàlla toog yonent bi, bu fekkee Yàlla toog na yonent bi toog, Yàlla dafa def ma teel a ba may am 4 at laa dal jàng. Jàng lool, la ko waral nag du ma ko wax. Moo tax sëñ bi yóbbu ma ñu jàngi. Waaye bi may xam ne dëgg-dëgg di am ay 10 at ak nangam juróom fa jàng lu bare, te di dem as ba dama naan sax ndax at yi ndax bokkutul léegi, at yi dafa gënoon gudd wala xaw ma. Ci ñoom sëñ Gede dama faa def, dafa bokk ci marqué sama parcours yi, da ci am lu ci am solo lool. Xam kon xam naa. Waaye moom mi li tax ma di ko wax, moom la mu nekk ci yëf yi, ndax yëf yi nag léeg-léeg nit juum ci lool. Sëñ Tuubaa kenn du ci am ca amoo lijjanti woloo ci danga liggéeyoo ci. Danaay di wax waxtu wu ne suñ xoolee ay bokkam, maam Thierno ñoom, maam Cheikh Anta ñoom, maam Mor Jaara ñoom ak sëñ Afi, mais sëñ bi bokk ak nit waajur, dama ci daan teg loo xam ne sax bu ko nit déggee day defe ne leneen la, mais yaayam seeni yaay ay kenn gënu ko, ñu baax lañu. Kon yëf yi nekkul foofu. Mais loolu lu tax ñoom ñu jël seen lépp fàtte seen bopp topp sëñ Tuubaa, loolu ku xamul Yàlla doo ko def. Ñu ñoo bokk deret, bokk lépp. Kon ba ci kon nag bu fekkente ne kon Yàlla ci boppam ku ko xamul mënoo topp ci koo xam ne Yàllaa ci ne. Surtout ndax sëñ Tuubaa bi muy jël daara ji ci Maam Mor Anta Sali, booba Maam Mor jëlu ko, moom moo ko jox pour mu wéttali ko ci, mu ànd ak moom ci yar ak teggi nag lépp. Wante ba mu demee ba Maam Mor Anta Sali dem, mais dafa gis ne yëf yi wax dëgg Yàlla donte waajur ma la, mais am na nag nuñ ko war a mën a doxee. Ci bu doon léegi da nga naan il faut mu changer parce que gisul lu mu xam. Loolu lépp bu mu ko def, kon sëñ Touba dafa nekk ci keppaar goo xam ne ñëpp a fa newoon, boroomi xam-xam ak boroomi juddu. Waaye li ci gën a yéeme nga xam ne lu mat di bàyyi xel mooy ay bokkam. Sëñ Mbàkke bu sëñ moom ak bokkam bu bi, bokkam yooyu nga xam ne dañoo wëlbati ko fàtte seen bopp ànd ak moom, kooku lu mat a xel bàyyi xel la. Te ñooñu nag benn ñaari mbir nga ci bu ñu mbikk ay jàmbaar lañu, Bi ci des mooy ñu xam Yàlla lañ, ndax buñ xamul woon Yàlla duñ ko topp moom. Ndax dañoo am ci Yàlla xëy na ba xam ne kii la nekk ci ñoom nekkul ci ñoom, ñu xam doyaluñ ci ñu topp ko. Kon ñoom ñi tamit ku ci nekk ci loo xam ne ci noonu la, te ma xam ma itam ci réew ma ndax yàgg naa fi. Kon su ma gisee moom mii tuddi nañu doom buñ dem buy woote foofu day nang léegi te xam naa bu baax foofu. Kon nag loolu itamit liñ ci jublu rek mooy ñu xam ne yëfi daal gën leen ko dëgëral ne liggéey la daal la laaj. Waaw, kenn mënu ci am loo xam ne da ngay laqar ci ba am ko, mëne su ko def, wala boog lu ñëpp am la rek. Boo ci ëppee làmmiñ nag mën naa mbir nga am nga ci lu ci kenn amul, waaye am ci loo denc ci sa biir walis, saa boo bëggee génne nga génne, foog da ngay jëf. Te Sëñ Tuubaa nga jaar ci pour xam Yàlla ak yonent bi, mais boo mënee bu doo mën a dem sax foofa, ndax Yàlla dafa am dafa chaîne la, man dafa am nu muy dox noo xam ne noonu la dogale nit. Lu ne dafa am, ndax ëllëg sax mi ngi wax yow mën na doo ko la onasel bi imaam yi, maanaam ëllëg mboolem nit ñi seen njiit bu leen di enquête, bu leen di recevoir, kenn day laaj ku ne ku la jiite wala nga ñëw ak ña nga jiite ngay lijjanti. Kon yëf yi dafa organisé wu. Du caagéen da ngay falax falaxi rek Yàlla dugg na fii, Yàlla nee na nag du noonu. Alxuraan sax pour nga dégg ko foog ñu déggatal la ko. Waaw, même mën nga koo jàng di ko jàng comme ñëpp dégg la laak, ndax ay arab a ngi fi woon di arab la, waaye mënuñu ko woon xam parce que la ci biir mënoo koo xam te fekk amul loo laytaayee ba noppi. Loolu moo tax nag ñun ñu di leen xam na ne ñun fa ñu nekk ci yéen ak loolu lu wér la, ndaxte liggéey la bu mission bu Sëñ Tuubaa di Yàlla mu jëlal ko boppam, moo ko engagé boppam, ndax lim def lépp ci diine ak lim ci def moo ko volontaire boppam, maanaam dem engagé bu loolee cëppam bu noppee nag ñi muy engagé pour ñu ànd ak moom ci loolu moo ko tànn. Loolu rek moo leen indi ci lii. Comme ni nga ko waxee, mag mu am lu mu lekk, am këram, am léppam, man nga xam ne bu ko neex ba mu fi soog a ñëw bëgg fi woon a fanaan bu amoon la mu bëggoon, mais bu teyee bu dem fi am yëpp ngeen fi am di ko fi baax, bu boobaa kay am na lu tax mu di ko def. Te loolu Sëñ Tuubaa moo leen moo ko kii. Kon nag daal ñun li ñu mën wax rek, noo ngi ci seen wet, ngeen di ñu yóbbaale. Waaw, wax du ma du waxuma ko nag pour lu neex, man xam naa ne yëf yi yombul. Waaw, kon boo amee ñoo xam ne la ñuy def ma ngi koy def te wóor na naan jëf la, ñu mën laa dugal ca biir, léeg-léeg ñu bëgg caa dugal ba dugal la ca sax ba yëkkati la ca, loolu man doon yéen a xam, kooku seen affaire la. Waaye li nga xam daal mooy na ngeen fu ngeen nekk rek ñu nekk fa, ngeen yóbbaale ñu ci loolu, parce que du lu yomb. Kon yal na leen Yàlla sàmm, taxawu leen, defal leen jàmm, bàyyi leen fii tamit nag ci barke Sëñ Tuubaa. Man la dëgg la, jërëjëf.
Da ngay jëf ñu jégalu bu baax rek, yokk ay kàddu yu gàtt ci gannaaw bi sëriñ bi daanale ci kàddu yu am solo yi nga xam ne daf koy wax waxtu wu nekk. Dinay faral di wax ne duma publicité, damay informer. Dinaa leen jox information boo xam ne du ñàkk xëy na am na ñoo xam ne amuñu ko. Bu weesoo liggéey bi muy liggéey, sëriñ bi créé na sax groupe de communication, tuddee ko groupe de communication université Cheikh Ahmadou Bamba. Moo am rajo boo xam ne ñëpp a ngi koy bàyyi xel, mbooleem lu ñuy wax fii ci tournée bi waa Touba ak àddina bi ñu ngi koy déglu. Mu am télévision, fréquence télé am na ko bu yàgg, UCAB TV, amit UCAB web ci sa internet bi di fa testé, te loolu yëpp xëy na du ko boole sax ci tournée bi di ko wax. Su ma jëlee sama kàddu nag, damay fàttali bokk yi rek ne Serigne Mamor mi dañuy faral di dégg suñuy def ci tournée bi ñuy tudd Air Sénégal. Am na agence de voyage boo xam ne bu yàgg la ko yor, yaakaar naa ne am na ñoo xam ne fii dégg nañ ko, waaye musul ñëw ci dëkk bi ba tudd agence de voyage te xam ne ne dem ak dikk ci ngeen dëkk. Waaye bi Air Sénégal génnee dañ ko dégg muy wax ci Air Sénégal, ñoom dañoo ñëw ca Ndaam di xool si liggéey bu am solo ba mu fay def. Keroog bañ ñëwee xëy na yaakaar ak ñaan lañ doon wut si ci ndorteelu vol bi ñu njëkkoon a jël jëmee ko New York. Yaakaar sëriñ bi bu leen ci ñaanalee xëy na dem beeg dikk bi dana yomb lool. Waaye biñ ñëwee dañoo yéemu la ñu fekk ca Ndaam te moom mii mu réaliser ko. Sëriñ Mamor jënd na 12 hectares booy génn Touba ci péage bi. Yaakaar naa ne miir bu yànj bu mag a nga fa ñu bind ci UCAB. Mu naal fa juróomi faculté yoo xam ne am na faculté boo xam ne faculté communication la, parce que ni mu déggee Ñuy doxalee journalisme, jàpp na ne éthique ak déontologie am na neneen lu ñu ko war a jàngalee. Loolu yëpp nag, li muy wax ne li muy def, ñu bëri dañuy yaakaar ne dafa yor ay koppar. Li muy def, Sëñ Tuubaa la koy defal. Sëñ Tuubaa lu ko waay defal, Yàlla nga ko defal. Yàlla kenn du ko defal lenn mu niil. Moo tax su ñëwee ci réew mi di wax Air Sénégal, day wane ne moom Sénégal la ko ñor. Ndax kat bu ñëwee du yem ci yéen rek, diplomatie lay dox ak affaire étrangère. Kon bu ñu amee compagnie buy doog a jóg, ñu góorgóorlu ba am ay avions yu bees, nee na leen na ngeen góorgóorlu bu baax nag bay respecté heure yi ngeen di jox bokki taalibe yi. Waaye yéen it na ngeen bàyyi xel ne ku leen jàppale sa bopp nga jàppale, te du yomb nag. Ndax kat bu dugg see ci géew boo xam ne mboolem compagnie yu mag yi ñooy gérer aéroport yu mag yi ci àddina bi, du ñu bàyyi Air Sénégal nag di ñëw di dugg di fa am doole. Kon loolu dañuy faral di yóbboon message boobu, ñu xam ne patriote la, intérêt personnel yëkkatiwu ko, ndax bu ko yëkkati woon li muy investir ci jàng doomam yëpp weesu nañ fu ñuy demee université sax. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey jégalu bu baax a baax.